Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Dieye Production nga xamante ne moo oote suba, nee naa la cadeau de Noël suba lay génn, waaye fan la cadeau bi jëm?
Luy loolu?
Cadeau de Noël mooy le 25 décembre.
Dañ ci joxe cadeau?
Mooy bésu Noël de.
Maanaam dañ ci joxe ay cadeau wala?
Mor Bulldozer moo war a jox cadeau waa Malika, ki nga xamante ne mooy Giro Seras moo war a jox cadeau waa Parcelles. Ku koy yóbbu?
Ah, damaa yaakaar ne dañ ci joxe ay cadeau sax, moo tax may laajte.
Déedéet, da ngaa bëgg lu yomb, cadeau amul, ñoo am cadeau.
Waaw, lambu xale la nag. Te lambu ñaari pël yoonu séeréer nekku si. Ah, wala li ma la wax.
Ay séeréeru làmb moo xam-xam ba nag pël yi luñ pël yi nag, wax dëgg yàlla yàlla.
Lambu ñaari pël yoonu séeréer nekku si. Fës débat gi laa dul mën. Lambu ñaari pël yoonu séeréer nekku si. Jox leen joolaay ñu arbitre ko.
Ba xam nu muy demee.
Ah, ñaari pël lu si yoonu séeréer.
Waaye xeex bi nga xamante ni moo nekk ci Bulldozer, bu ko sampalee ki nga xamante ni mooy Giro Seras, est-ce que Giro dina am dara?
Xam nga Bulldozer da di mbër mi nga xam ne maanaam fausse nègre la. Ni mel doole ji dafa ëpp noonu. Sa ni mel bëre bi ëpp na noonu. Sa bil maanaam bu takkul ngemb doo ko foog mbër. Waaye dafa am caay-caayu géew. Sa gis nañ li mu compétir ci lutte simple bi combat bi taxawee at léegi. Waaye Giro Seras dafa nekk mbër mi nga xam ne xàmmeewul janj ak joor, janj at joor xàmmeewu ko, loolu gumba la. Ndax soo xoolee Giro Seras bi muy bëreeg Tonnerre 2 Iba Mar, nga xool Giro Seras bi muy bëreeg Ndiaye Tine, xool Giro Seras bi muy bëreeg Abou Ndiassé, nga xam ne Giro Seras màgg na si lépp, si xeex, si doole, si bëre. Nga xool Bulldozer bi muy bëreeg Kaw Gourdin, bi muy bëreeg Paul bu Daaru, bi muy bëreeg Farouz ak bi muy bëreeg Caatu Yaraax, nga xam ne Bulldozer màgg na si làmb. Ndax dafa bëreeg Samba Seras moom Bulldozer, bëre bu metti, bëreeg Boy Balde, Boy Barñi, dañoo bëre avant kalaaf, bëre kalaaf moom Bulldozer, mu bëreeg Mbañi Kayre, nga xam ne kii mbër la. Ñu gis ne mu wàccee simple bi li muy wane, waaye li si simple du si dóor, li si simple du si dóor. Ndax Bulldozer mbëru arène la bu am caay-caayu mbëru mbapat, waaye Giro Seras mbëru arène complet la, si xeex ba, si bëre ba, si caay-caayu biir géew. Ku ne Giro Seras moo mën, da ngaa far, waaye ku ne Bulldozer moo mën, da ngaa far.
Kon da nga koy def 5 5.
Waaw, ndax buñ taxawee xeex, Bulldozer li mu wane si xeex, donte gisaguñ ko, Giro woon ko wane ko, kon dañ naan Bulldozer mooy avantage ci xeex bi tuuti, waaye ndoxtu bëree ñoo koy bokk. Ku bëree we jox sa morom, sa morom wecci la. At loo munti indi nag, CFA, dalasi, oguye ba si dollar, ku bëree jox sa morom, sa morom wecci la. Bulldozer bu bëree jox Giro Seras, Giro Seras wecci ko. Giro Seras bu bëree jox Bulldozer, Bulldozer wecci ko. Xanaa kay wecciti bi moo dul neex ku ne sa morom. Ndax Giro Seras bu bëree jox Bulldozer, bu ko Bulldozer weccee ndax dina ko neex. Waaye Bulldozer bu Giro Seras bëree jox ko mu wecc Bulldozer, Giro Seras, est-ce que dina ko neex? Waaw, sa foofu dañ naan Bulldozer moo mën, maa leen mënut. Góor balaa nga koo jàpp day fekk nga ñam ko. Feus, góor balaa nga koo jàpp day fekk nga ñam ko. Maa mën Feus, dañ bàyyi bañ laale. Ku yor ñaari loxo, yor ñaari tànk, sa yaram benn la, foo dóor mu saf, nga ne diw moo la mën. Bi muy bëreeg Paul bu daaru moom Bulldozer, ñëpp dañ ne Paul bu daaroo ko mën, mu daw xaaj ko. Arena dafa daw xaaj ko, bëtt ko aras. Nga xam ne Bulldozer mii mbër la. Waaye Giro Seras lamb ji moo koy boole course bi mu bëgg a dem. Waaye Bulldozer tam lamb ji moo koy boole course bi mu bëgg a dem.
Boo indee Bulldozer, lan nga koy conseillé?
Dama naan ko xeexal. Si liñ gis ci xeex, Bulldozer moo xaw a gën a ñor xeex tuuti, ndax mu néew mu bari génn na Sénégal compétir ji dem Chine, ñu seetaan ko li ba compétir sa ñooñu at ñun bokkuñu seen xeex, mu mën a tenir ñooñu ci xeex.
Boo indee ki nga xam ne mooy Giro Seras.
Dama koy bëreloo la mu bëre woon digganteem ak Tonnerre 2, taf ko at bi prip ma tooñ ko mu siggi ma daw jàpp bëre. Waaye bu taxee bëgg a corps à corps dina am lu ko neex naqari trop. Bulldozer kenn taxaw corps à corps ak moom, jokko maa jokko leen joon lay mujjee.
Damay ñëw ci spécial bi mi ki nga xamante ni mooy Bébé Balla. Yaa ma ko xamal kan mooy Bébé Balla, mais kii di Boy Pire muy ñaari bëri.
Waaw, Boy Pire bu ikiri Waalo dafa tardé ci làmb, ndax bi muy départ ci làmb boobu boo yi départuñu. Làmb nag waxul dëgg, c'est du ak maas dabante la, sa garab ci kaw lay fekkante. Boy Pire mën nañ koo xaar nag, ma bëre woon ak Koña 2 mu ñëwaat. Boy Pire mu bëre woon ak Koña 2 mën nañ koo xaar ndax dina ñëwam déet, ndax dina ñëwam déet, suba lay leer. Waaye Bébé Balla dafa jeexal Bawal ñëw Ndakaaru. Soo dégg ma dafa jeexal Bawal ñëw Ndakaaru, xale bi gënoon tëb Bawal moo Bébé Balla dañoo laale muy Hercule, Hercule 2 dëkk Bawal fi ñuy wax Pikine, fa la dëkk. Ñu laale ñoom ñaar laale bu metti, Bébé Balla cotisé ko. Sa Bébé Balla bu ñu fàtte ne duggoon na fi daan fi teg soog, tey mu duggaat fi jël Boy Pire. Nee naa la Bébé Balla ñi koy jël xamuñu ko, waaye moom tam jël na Boy Pire te xamul Boy Pire. Boy Pire pon ak Pire la, dàq na pon waaye pon dàq na ko, waaye na jox xale bi muy bëril cër. Bu ko joxul cër dina am lu ko naqari trop moom tamit, ndax Bébé Balla bu lay song doo ko yëg, bu lay song doo ko yëg, ndax ni mu gàttee noonu la cër yi gaawee. Soo seetaan sorteem bu mujj bii noonu lay def, saa bu la tàppee day ñëw. Su maay Boy Pire damay taxaw woo ko ci xeex, ndax mooy avantage ci xeex. Ki mën a bëre sa xeex bi di bariwut, da ngay jàngi xeex, da ngay jàngi xeex, xeex boobu mooy sa avantage.
Ñu ne ki nga xamante ni mooy Naaru Sokaas wàcc bi dafa ëpp. Wala xale bi muy bëri mbër.
Ah, Feuz, xam nga Naaru Sokaas? Xam nga ko, xam nga ko bu baax. Mos nga seetaan Naaru Sokaas Iba Mar? Seetaan nga Naaru Sokaas bi mu demee Thiès digganteem ak Matar Mbaye ambulance? Feuz, xale yi gënoon të si làmb naaro leen fere ne woon.
Rawatina xale bi muy jël mu am.
Xam nga Naaru Sokaas maa daan trompeur, maa daan yanda, maa daan Lac Rose, doy na way. Waaye maa daan cat booy bambara, doy na way. Sa naaru ni yaram bi mel si fecc noonu la xel mi toll si bëre. Ama nag xale la sa gis nañ sorteem bu mujj diggante moo Siteu bu anti mu juum. Sa làmb ku juumut doo daanu. Gis nañ ko dem ci simple bi muy wane boppam, amul fu muy dem sa du naru. Waaye mi ngi bëree mag mu saay-saay sa xam yoonu làmb. Bu yaakaar nag moo mën, mu ngi nax boppam. Waaye bu yaakaar ne moo ëpp doole moo nekk moo wax dëgg. Ama moo ëpp doole fuuf, Ama moo ëpp doole fuuf ndax mooy xale. Naaru amatul lu muy prouvé ci làmb. Naaru amatul lu muy prouvé ci làmb. Xaalis lay ut ci làmb fi ñu toll nii, waaye du palmarès. Ama nag bu xulee ba naaru daan ko, fan la dabu jee revanche? Fan la dabu jee revanche?
Ndax Ama bu daanee Naaru day bokk ci ay moroomam. Du yàqal Naaru dara si fi mu taxaw. Xale bu jógaat mu mayaat la chance nga bëre. Waaye bu ko Naaru daanee, fan la jëm?
Aïcha, amaan na combat yu neex parce que le 25 bi man sama combat sax tudduguñu ko, waaye dañ koy waxtaanee suba arène nationale. Looy tàggatoo?
Waaw Feuz, li ñuy wax chaque jour rek, di la bëggewaat bu baax a baax a baax, di la ziar, di la joxaat sa wàccuwaay bu wér. Li ma waxoon démb laay waxaat tey, sa ba suba moom laay waxaat, at fu mu muntu doon moom laay waxaat. Ñi nekk ci làmb nañ gën a jox jigéen ñi cër, ndax ñii ay jàmbaar lañ, ay garmi lañ. Dañoo takk seen dàll di daan seen doole ngir am lu ñu yóbbul famille bi ak njaboot gi. Nañ bàyyi di leen dëkkal ba yenn baat yi rafetut, ndax taxawaalu wuñu, defuñu dara, te koo xamul xamul xamoo ko. Ñaareel bi, nañ bàyyi leen pour ñoom jigéen buñ gis làmb rek dafa bon. Déedéet. Kon xanaa góor ñi dañoo bon? Dañuy daan seen doole, da leen di jox cër gi ñu moom te Yàlla rek tax. Man lu kàddu wala lu ma wax, di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di bëggee 100% lutte simple, président Kor Dieye, Anso Ndong, Lamine Ndong, La Lion, sa kullu kuy TV TV rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ziar. La fogole seereer, o ɓiy nuun, o ndaan nuun, o ndeɓ nuun, o kentan nuun na letna nuun o ɓay, yaam ka i ndef xa teɓ xa ndeɓ na comme na keeke i ndefna rek, i njege teen ya, i njege teen a ba. Ku ga'oona rek fata damta in. Guèye Ndiaye Simal maxey letnang o ɓay, Baye As Seri Ya Ndeye Fatou maxey letnang o ɓay, to ande na njom i yakaaru, njom i njegu, na njom i ñoowta. Kaaga jegum kem layka. Kuna leya kaame rek maxey simnang a paax a paax a paax a paax to cooɗang o ɓay. Di wax nag promoteur yi, ñaari mbër yi nañ leen ñu ko gersul waay, muy l'an 2000 at Ibou Senghor Gane Diofane. Dañoo bokk ci làmb bu baax a baax a baax a baax. L'an 2000 at Gane Diofane, Ibou Senghor, seeni défaite néew na trop trop trop, waaye seeni victoire bari na lool lool lool. Gars yi nañ leen gersu waay si làmb ji, muy l'an 2000 at Gane Diofane. Di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Yàlla mi borom jàmm nag, sa ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, ndax garab boobu jàmm, ndaxu jàmm boo ko arrosé doyut. Wax di bëggewaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, soxna Feuz.
Aïcha Idi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye dinaa woo Saloum 2 mu tekkil ma loolu nga wax sànq, ndax amul saaga, li nga làkk neexul dara. Aïcha, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen la nii lay demee rek toujours. Ñu ngi koy jaajëfal, di ko kontaane, ndaxte liggéeyam moo tax ñun ñu am fit di topp li nga xamante ne mooy gannaawam. Lu mu la wax ci làmb du dañ, waaye bu subaa li muy décortiquer combat yi nga xam ne ñoo ci des. Oh, arène nationale suba, o njangala fu séeréer, o njangala nu ñu koy waxee.
Mooy tooxi wena in rek.
Mu ngi noonu.